Li nga xamante ni moom mooy jox réew mi.
Moo gën, moo gën.
Je pense que ni moom moo gën, comme ni nga ko waxee. Dañuy dem nag ci Mame Mbaye Niang. Je pense que ni moom kooku nag mama vraiment yàgg nga wax sax ci ay waxam Mame Mbaye Niang. Naam, Cour des comptes dafa demoon. Maanaam ñu seetal ko. Ne li nga xamante ni doon nañ ko wax 26 29 milliards yi nga xamante ni da ko jëloon. Naam, leeral nañ ko daal, maanaam seetal nañ ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, moom bu setee tey, suba xaar leen ko ci leneen. Moom heure bu setee tey rek, suba xaar leen ko ci leneen. Waaw. Loolu daal laa mën a jox comme révélation. Bu ñu ko setalee tey, suba xaar leen ko ci leneen.
Bu ñu ko setalee tey, suba ñu xaar.
Waaw, suba ngeen xaar ko ci leneen, te bu setee tey, suba du set.
D'accord.
Waaw.
Maman, da nga wax lu am solo ne bu setee tey, bu subaa ñu xaar ko ci leneen. Naam, jamono yi mook Ousmane Sonko bi mu amee. Donc dafa toog ne rapport amul. Naam, keroog bu mu demee mu leeral que ni rapport am na. Maanaam wax bi mu waxoon bu njëkk ba ak bi nga xamante ni wax na ko tey mu def nii. Dafa mel ni loolu nga bëggoon, loolu dafa mel loolu nga bëgg a
Moo tax ma wax la ne la, buñ ko setalee tey ba mu mën a sangu ba set, suba xaar leen ko mu tilim ba ñëpp seetaan ko. Loolu du waxu keneen, samay wax la.
D'accord.
Waaw. Mu ngi noonu.
D'accord, loolu tamit bokk na ci ay révélation yi nga xamante ni nii def na ko. Du ñàkk tamit dañuy waxtaan ci li président Bassirou Diomaye Faye démb conseil des ministres. Dégg nga lu mu wax, nee na rapport yi nga xamante ni nii dañ ko war a leeral, maanaam OFNAC ak IGE, képp rek nga xamante ni nii bokk nga ci wala taxe nga ci rapport boobu, ñu woo la. Maanaam laaj la bu dee wàllum koppar fu xaalis fu dugg. Ba tey rek moom ci loolu la nekk, ñi jëloon xaalisu réew mi nañ ñëw leeral. Naam, nee na tëjul kenn, mais nañ wax rek fan la xaalis dugg. Ban jàngat aussi nga am ci lu président Bassirou Diomaye Faye di def à chaque fois pour réew mi mën a jëm kanam?
Waaw, maa ngi kontaan ci moom, di kontaan ci Sonko bu baax. Ndaxte boo xoolee Diomaye, xam ne baatu Sonko rek lay demee. Pour l'instant.
Waaw, parce que ñu bari sax nee nañ président Diomaye Faye mooy président, mais Ousmane Sonko mooy gouverner. D'accord.
Pour l'instant daal.
Pour l'instant, d'accord.
Ndaxte boo xoolee Diomaye, du xeeb ko rek. Mais Diomaye kese kese kese. Diomaye amul yenn problème yi daal pour di ko mën a lijjanti. Mais kenn ki nga xam ne juba ko sonal. Loolu ñëpp xam nañ kan la. Sonko jub rek moo ko sonal. Ànd bi lu muy neex neex neex, moom na nga jub rek. Moo tax fa mu nekk, problème ba ma la mënoon mosoon expliquer fii ne wor dina am. Dëgg gi nga xam ne moom la nar a imposer ña fa nekk. Dëgg ga mu nar a imposer fi mu teg tànkam. Li muy imposer, ni mu bëggee nit ñi doxalee ko Sénégal, li mu promettre woon xale yi. Noonu lay bëgg a demee. Te nguur boo ko yoree jàddoo, ña fa nekk bu ñuy jàdd nga jubbanti leen, bu yàggee ñu xeex la ci zaahir wala ci baatin. Waaw, looluy gis-gis bi ma la waxoon ne la fii ak 6 mois dinaa la ci tontu. Te Yàlla nañ fi dee ji bàyyi.
Émission bu mujj bi doon nga D'accord.
Mu ngi noonu. Te duma mës a jug ne moom Sonko loxo ndeyjooram ak loxo càmmooñam sax bu mu leen wóolu. Mais rek Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. May ñaanaat Yàlla na Yàlla defar lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Mu ngi noonu. Mais may kontaanaat si Diomaye it. Waaw, ndax jëmmi Sonko. Mu ngi noonu.
Moom président Bassirou Diomaye dem na Mauritanie. Te dina dem Gambie. Donc ban jàngat nga am ci loolu? Maanaam mu war a nekk première génnam bu mu génn dem Mauritanie ak Gambie. Te mën nañ wax sax ne événement naar yi sax bu ñu ko fàttalikoo, 89, dafa mel ni Bassirou Diomaye Faye di suñu président bëgg na maanaam dafa diggante boobu ba mu ratax, rawatina ci ay projet ci wàllu pêche ak dégg naa yooyu bari yëpp. Xam naa bu ñu demee dina ci waxtaan ak pour maanaam ñu mën a xam que ni réewu Afrique yëpp benn la. Ban jàngat aussi nga am ci visite bi nga
Waaw, di ko rafetlu rek, ndax ñun ñëpp benn lañu. Doomu aadama bi moom, jàmm rek a xaj ci moom.
Ci moom, waaw.
Nit ki ay xajut ci moom. Boo ma weddee, yoro lu la neex ci sa pochette. Boo tëddee tey lu mett lu ndaw metti la rek, doo tootal xaalis bi. Yow li ngay gis, li nga naan siiw mooy wér. Li nga naan siiw mooy nan laay def ba jóge ci problème bi. Mu ngi noonu. Kon boog li mu def noonu, Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Amiin, amiin.
Te Yàlla na ko Yàlla oyofal yen bi. Ndaxte doomu aadama mënul dara, encore une fois. Yàlla na ko Yàlla oyofal lépp lu yen bi mu yenu nii. Yàlla na ko ko Yàlla oyofal. Mu ngi noonu, ba lépp lu ñuy séntu ci moom, Yàlla defal ko ko moom. Mu ngi noonu.
Macha Allah maman, yaakaar naa loolu am na solo. Dugaatee nag dañuy dem ci Adji Sarr. Parce que naam bi élection yi jàllee.
Gis nañ ñu bokk ci APR, mun naa ne ay militants wala ay militantes yu génn ne li tax ñu perte élection yi, moom Adji Sarr moo ko yóbbee. Naam, après loolu ñu doon dégg que ni dafa voyage yi. Mi ngi Suisse, ñi naan mi ngi Genève. Naam, dégg nañ ci ay information que mi ngi Sénégal. Ma doon laaj lan moo tax tey bu actualité bi tollee fi wala ñu fàtte ko rek, ñu bëgg ñoo imposer Adji Sarr ba tey ci réew mi. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Kon ñoom ñu ngi doon xalaat gagné.
Waaw, ñu ngi doon xalaat gagné.
Sénégal neex na, Abdou. Sénégal daal ñun lu neex waaye rek def pare def fàtte daal, ndaxte yaakaar naa ne 2012 la. Ba tey ñun lu ñu dund kenn du ko fàtte.
Dëgg la.
Kon boo bu gañe woon sax war nañoo làqatuwaat ñun ñu xoolaat suñu bopp. Mu ngi noonu. Beneen bi mooy wàllum Adji Sarr. Kooku waxam lu ma ñor la. Ndaxte def na fi li nga xam ne kenn du ko fàtte.
Histoire.
Tax na sax dama daan rus jur jigéen. Tax na lu ma doon éduquer samay doom benn dama ko yokk ñaar ba ñett. Tax na li ma doon xatal samay rakk sax ci wàllum yar dama ko dolli. Ndax tellement que réputation jigéen yi nga xam ne Adji Sarr da koo yàq. Beneen bi lenn rek laay ñaan.
Waaw.
May jaale képp ki nga xam ne tax na wax googu nga faatu ci. Wax gi nga xam ne yàq nañ ci deru doomu aadama, wax gi nga xam ne tilimal nañ ci Sonko. Yàlla nañu Yàlla àtte ak Adji Sarr. Te wax boobu bu doon sama sago, aji problème am du mës a fay. Te am na waa ji nga xam ne ku ko jege woon la. Ku ko jege woon la te ku ko jàppale woon la. Bu ko caabi féetewul ginnaaw, man ma bàyyi seet.
Loolu yàgg nga ñu ko wax.
Yàgg naa leen ko wax. Ku ko jege, ku yàggoon xeex Sonko.
Yàgg nekk ci ginnaawam di ko.
Yàgg nekk ci ginnaaw moom Adji Sarr. Di ngeen dégg xaw ma ren, xaw ma un mois, xaw ma 2 mois, xaw ma un an. Mais di ngeen ci waxaat ak man.
D'accord.
Waaw. Ndaxte yaakaar naa ne caabi féetu ko ginnaaw moo gën a yomb ci ñàkk fayda yi nga xam ne mu ngi ñëw ci moom.
Loolu révélation.
Ndax mosoon naa la wax ne la.
Waaw.
Képp ki nga xam ne mu ngi ci ginnaaw Sonko di ko gasal pax.
di ko gasal Tout à fait, loolu moom.
Di nga toog fu kenn nekkul nga wiccax sa loxo yuuxu ne bu yëgoon du laal. Te loolu ñu ngi ci ba tey. Te daa gën a pur. Mu ngi noonu. Ndax ba ngeen fi mujjee woon temps yee passé, maa ngi leen waxoon ñoom Sonko nañu pare, ñu ngi ci bànneex.
Waaw. Avant ñuy génn.
Mais tey ay noonam ñoo moom problème.
Ay noonu.
Par benn par benn di ngeen dégg ay problème yu méttee métti. Mais comme man fii laa ko waxee, waxuma ak ñi nga xam ne dañuy déglu sama vidéo.
Dem du
Su ma waxee rek ñu daw.
Si.
Waaw, su yooyu amee na ngeen yegg si waat ma gën ci leeral.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Maman, loolu am na solo bu baax a baax. Comme ni ma la ko waxee rek, du ñu toog te li ñu waxtaan ak yow ci actualité politique ak li nga xamante ni nii ay révélation yi ngay def. Naam, loolu moom je pense que ni Sénégalais yi dégg nañ ko, que li nga ne dina am koo xamante ni jege woon na Adji Sarr daan ñàkk Ousmane Sonko. Lu nekk rek mun nañoo xaar que ni caabi dina ko féete ginnaaw wala mu am ay jafe-jafe.
Gàllankoor yu méttee métti yoo xam ne nii képp kuy njabootam du ñaan Yàlla fekk ko ci wala nga koy gis te di nga ko ci teg bët wala nga gis ko ci.
Incha Allah.
Prison yi gën a yomb te du wax pour nit ñi seetaan ma.
D'accord.
Mais wax la loo xam ne lu ma gis la te yàgg na. Te incha Allah rabbi dinañ ci waxtaanaat du yàgg.
D'accord, comme ni nga ko waxee dinañ ci waxtaanaat du yàgg. Maman, dañuy def nag dugg ci liggéey bi. Waaw, parce que balaa ñu ñëw nag ci liggéey bi, dafa am loo xamante ne nii maman presque mën naa ni su ma juumul 5 ans mi ngi ci réew mi. Maanaam wàllum rey. Ñii di pendre seen bopp.